Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Voilà, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, internet yu Feeling Dakar TV, di leen ziar bu wér a wér, di am mbégte saa su nekk jàkkaarloowaat ak yéen fii ci Feeling Dakar, rawatina ci seen émission bu mag bi nga xam ne yéen ñëpp yéen a ko tàmmul seen bopp, muy Topp Kaa. Topp Kaa nag xam ngeen ko, muy émission boo xam ne dafay neex lool, dañuy topp ay cas yu baree bari, topp actualité bi, ñu ci ànd ak suñu naataango yi nga xam ne dañu fiy toog. Tey nag man ak Jimbori ñoo ko war a séq, war a am lu baree baree bari lu ñu waxtaane ci réew mi, loo xam ne dana leen intéressé. Donc balaa ñuy def dara, dañ koy bàyyi moom Jimbori mu nuyoog internet yi. Jimbori, maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay fay, di wax di sant bu baax sama sëriñ, sëñ Moustapha Niass, sëñ Moustapha Ousseynou Niass, di gërëm Silla bu baax ak Aline Ndiaye, Pape Madiagne, Bàcc Wan, xam nga, di gërëm sama yaay Tiwaawoon, sama rakk Pape Moussa, askanu Fayeen bépp, ak sama papa bu ndaw Matar Fay, xam nga, di gërëm sama benn xarit Modou Diawo, mécanicien, suma xarit la bu baax a baax. Waaw, ay manu yaa salaamu, ñoom ñëpp daal, wax dëgg Yàlla gërëm naa ñëpp ak sama fans yi ñi may bége.
Tubaarkàlla.
Waaw, Lomar Moussa Argentine.
Borom.
Waaw, Faat Kiné sama jabar, waaw.
Moussa Argentine ah.
Waaw.
Kooku daa mel gars yi war nañ koo xam léegi moom.
Non, bàmmeelu Maradona lay garde foofu. Dafa am jom de, dafa am jom.
Ndeysaan, lépp.
Dafa naroon ñibbisi, dara amul, benn liggéey bu fa xaj, mu ne bàmmeel bee fi sës, mu garde ko.
Waaw, ba tey ci liggéey.
Mais nee na day tëdd guddi di fa dégg ay bal sax. Nee naa ko di si ngay jommee nag.
Man sa waay day jug di zongale yéen.
Waaw, léeg-léeg day jongale.
Mu ngi noonu, kooku mooy Jimbori, moo war a seq ak moom plateau bi tey fii ci Feeling Dakar TV ci Topp Kaa. May gërëm sponsor yi nga xam ne ñu ngi ñuy jàppale, ku ci mel ni Soxna Aïssatou Penda Diop, voyante bu mag bi nekk foofu ci Golf, en face cité Alioune Sow, croisement Béthio.
Aïssatou Penda Diop nag.
Waaw.
Dégg naa ko bu baax.
Borom teraanga.
Waaw, nee ko Jimbori dégg na la. Aïssatou, yi ngay def si yu baax, di ko def ci nit ñi ñu wér. Ah, Aïssatou.
Waaw.
Jimbori ngi nii nag.
Defal.
Waaw, Aïssatou.
Mère yaa ngi wax ak mère bu am ngor.
Waaw.
Ku mën teraanga.
Waaw, Aïssatou.
Waaw.
Yow mi nga xam ne loo teg bët rek mu faju.
Mu faju.
Feebar boo mën a am, boo ko tegee bët faju na. Wax dëgg Yàlla, ñu mel noonu dañ leen war di jàppale. Xam nga man lan laa contre? Nit di ji, nit di def loo xam ne mënu ko.
Waaw, loolu Baaxul.
Dama ko contre. Parce que am na sëriñ yoo xam ne yi ñuy def, wax dëgg Yàlla, mënuñu ko, xamuñu ci dara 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 dara. Mais moom li muy def da koo mën ba pare xam ko.
Waaw, moom jaltaabe la, loolu ñu naan xeet boobu nga xam ne ci wàllu ndox.
Ah, mais en tout cas daal mën na ko, parce que ñi ma gis ñuy wax yépp. Diw Faj na ma, faj na ma, garab gi baax na, baax na.
Ah, jàmbaar. Ja.
Yal na Yàlla defal la jàmm, Aïssatou.
Yow xam nga ci dara.
Waaw.
Feeling Dakar moom, képp ku muy jëflanteel ci côté boobu, daf lay gëstu ba xam la bu baax, te moom ci kër gi la bokk, yaayu kër gi la, ah, ñëpp la boolee njaboote ba noppi itam, daraam génnul fii, daf ñuy dimbali ci anam bu mu mën a doon, ci wàllu ñaan, ci wàllu zahir, ci teraanga bu mu mën a doon. Donc nag li nga wax ci moom lu am la, na ko nit ñëpp dem seeti foofu la ci Golf, en face cité Alioune Sow.
Aïssatou daal dem leen ngeen seeti ko.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, parce que man moom xamewu leen ma wax waxu caaxaan.
Déedéet.
Man bala maa wax wax dama koy gëstu ba xam ko, xamaat ko.
Déedéet.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Jàmbaar la, seeti leen ko. Aïssatou, nañ la seeti.
Muy noonu.
Wax dëgg Yàlla. Parce que Yàlla may na ko xam-xam.
Noonu.
May na ko képp ku mu tiim nga wér. Waaw. Ñun nag dañ koy ñaanal wér ak wér la, moom it mucc ak mucc la, fajug aajo daa iman.
Incha Allah.
Sutura daa iman, Aïssatou. Xéwal yu mel ni géej mbambulaan, tooy nawet tooy noor, foo dëgg mu naan buuj.
Incha Allah.
Aïssatou, jëlal loolu.
Mu ngi noonu. Mu ngi noonu.
Jërëjëf.
77 376 31 52 moom mooy numéro soxna Aïssatou Penda Diop. Mu ngi noonu, di ngeen am pub bi, xam naa ci kanam bu ñu demee ba ci biir émission bi. Donc mais Jimbori, dañuy ñëw ci suñu cas bu njëkk, ñu waxtaane ko, donte ni sax am na ci loo xam ne jotoon nañ ko développé biir Feeling Dakar, waaye dañ ciy laalaat tuuti, muy lu jëm ci Miss Sénégal 2020, ki nga xam ne moom la ñu tànnoon def ko muy Miss Sénégal bu 2020 bi. Yaay ji génn na daal di xam le ni joxuñu ko dërëm, la mu gañe woon, lañ ko diggoon, dara amu ci. Mais li ci gën a garaaw mooy yaay ji nee na doomam dañ koo tëddee ba mu far am doom. Ci Dañ ko ci ëmbal ba far am na doom, am na ci ay problème, deful bac, Mujj na bac bi mu waroon def sax lépp échec na, te xañ nañ ko lu bari te joxuñu ko dara.
Ëmbal.
Loolu ban jàngat nga ci def?
Waa, xam nga man li ma siy wax mooy sa doom vacances lay nekk, joxe woo ko mu jàngi Alxuraan, joxe woo ko mu jàngi liggéey, joxe woo ko mu jàng ni ñuy sëyee, joxe woo ko mu dem xaw xam ay mbokkam, lu dul nga génne ko naan ko danga koy bàyyi mu def miis. Xam nga bi muy nekk ca kër ga ci la ba mu génnee nangoo dem ci falkalooru saytaane, ci la doon miis.
Ñu def ko miisu mburu.
Ci la doon miis mburu. Ba pare gis nga affaire miis tëdde boobu muy wax, man bu ma fa nekkoon sax tëdde ko.
Déet waay.
Waaw, parce que di gis nga tey dafa am ay caaxaan yoo xam ne saytaane kese ci nekk.
Yu mel nan?
Non, yu demee ni ko ay miis naan yaa fi gën a rafet ak nangam nangam affaire moom oto la doon seenu du ak lu ko nit ñi jox. Jox nañ ko lu gën loolu.
Mooy doom.
Siiw néeg a dàq siiw télé. Jeex na.
Mais quand même loolu concours la boo xam ne daf lay may opportunité nga mën a am dara nag, mën cee dimbali say parents ak yu mel noonu.
Waa, xam nga dëgg la, mais xam nga jigéen ay intérêt wërsëg, est-ce que xam nga fu fépp fu mu nekk ci nit bala ngaa dee di nga ci jot.
Waaw, wërsëg moom mooy bala ngaa àgg ci sa
Waa, mais yow xam nga nit mooy yàkkamti dem wuti ko ca baar ba, wala nit yàkkamti ko wuti ko ci miis, wala nit yàkkamti yóbbu ko kii bi ñuy def noonu. Seen petit gàlle.
Seen petit gàlle.
Wala seen petit gàlle li mu yàq ci Sénégal golo yàq ko ci toolu xaal.
Mais nag
Li mu yàq ci l'islam tamit golo du ko yàq ci toolu xaal. Parce que gis nga xale soo ko xasee def star dootul jàng.
Mais nag
Ba pare xale yu bëri foog nañ ni fu mu toll nii war nañoo mën a remplacer Youssou Ndour sax.
Mais seen Ah, pourquoi pas?
Fekk non, xam nga kaay ma wax la benn affaire, gis nga aaru Sénégal yu si bëri dañoo foo.
Dañoo foo.
Waaw, xam nga nga jël xale mu toppandoo nit, xale bi ngay jël ba pare ñoom ñoo war a yeew ñoom parents yi, parce que ñooñu di organiser programme bi, gisoo ci kenn indi fa doomam. Doomu da nga faa mës a gis seeni doom.
Mais seeni doom ñoo bëggut a way quand même.
Seeni doom a ngi way, indi wuñ leen fa.
Mais parce que
Ñenn ñi. Ñenn ñi seeni doom a ngi way wala seen mbokk di way, mais indi wuñ leen fa. Yaa ngi dégg, mu ngi mel ni bëkk néeg. Bëkk néeg bu baaxoon sëriñ bi doomam la koy def. Gis nga Sénégal dañuy def ay affaires yoo xam ne sa waay yooyu beneen mbir la. Yow tey boo jëlee sa doom naan ko day def miis, gis nga miis lu si ëpp miis, xoola jànq du ko def. Boo nekkee jànq dañ lay dàq.
Maanaam daal ñi nga xam ne nekkuñu
Gars yi dañuy ñam ba nga jël pee rek. Te ba pare affaire yi qualification la ñuy def quoi. Dëkk bi nga nekk dañuy boole gars yi ñu def qualification, ku gën a nangul góor gi. Te ba pare bu doon ay jigéen ñi kese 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 ñoo koy def, d'accord naa. Mais foo mu jigéen di def, góor di ko góor si boppam mooy wëlbatiku di xool ba xam jàll na wala jàllul. Ba pare miis lu ca docteur wuti, léeg-léeg ci docteur ngay dem mu seet la. Am na fi miis boo xam ne bëgguma tudd turam, nee na bi muy def affaire miis jëloon na fi miis Sénégal, mais nee na da daan dem si nit jekki-jekki làmb suufam tooy xep.
Am dañ ko yóbbu ci gynécologue daal mu xool ko.
Xam nga ni laal na ko. Gars yi dañuy laal rek fii nii si boppam. Am na ñoo xam ne nii du ñuy nit. Yaa ngi dégg, xamuñu lu leen tax a jóg. La foom la tax foom a jóg, saytaane moo ciy laxasu ak mag ñi ñàkk fayda. Bu doon maay moom nag damay suturaal sama bopp, suturaal sama doom, suturaal liir bi juddu. Mère bi rusal liir bi juddu. Kon bu dee dafa am doom, bu dee amul doom, rusal liir bi nekk ci biiru ndaw si, parce que yaa ngi koy wili bande di ko weer fépp. Xaalis nga doon wut, xaalis ndax noonu lañ koy wutee. Soo bàyyi woon sa doom mu wuti bac, jàng ba ne ar dem nekk premier ministre wala mu nekk député wala mu nekk leneen ak leneen wala mu am entreprise am, mais yaa ko dugal ci miis googu, yaay complice am, yow yaay complice am.
Ah non, moom Moom nag ci kàddu yi mu jot a yëkkati, Jimbori, wax nga lu am solo, mais moom dafa ni carrément doomam bugg ko woon a bàyyi mu dem ndax bac bi la gënoon a bëgg, doom ji concentré wu ci.
Waaw.
Mais des fois sa doom, li ñuy faral di wax, njaboot gi léegi njabootu kanaara la, da nga leen di jiital topp seen ginnaaw.
Non, lu muy wax bugg ko woon bàyyi mu dem.
Waaw.
Ñun dañu dégg loolu parce que bàyyi na ko mu dem.
Ok.
Bu mu nekk ba ñu ëmbal doomam mu bëgg a dellu ginnaaw, déedéet. Xam nga waxtaan wax dëgg ca la. Dañ kaa wax nii rek pour en cas beneen yoon ku bëgg a bàyyi sa doom.
Bëgg a bàyyi doomam.
Yaa ngi dégg, gis ngeen affaire miis doxul fii, ay miis doxu fii. Gars yi ku ñu mën a tëdd dong la ñuy jël, ku ñu mënta tëdd teg la nee. Gis nga bu dee man maa am sama doom te rafet na, dama koy garder jaay ko ay millions.
Moo gën. Mais jël ko léegi fu mu toll nii nooy def? Waxal nan ngay def?
Waaw, fi mu toll nii dafay laaj ay ay àqam.
Te fu mu toll nii boo Yàlla bu Yàlla tere woo Yàlla tere ba pare, Sénégal dañoo war a moytu fowum taat. Sénégal dong nga ñëw taat rey fu 14 nit, yàggul dara.
Ëpp naa def, laa ilaaha illa.
Taati Adji Sarr yi. Bu ñu loolu waroon naa mën a yee maire bii ba du jël doomam di ko dugal ci ay miis la xaw ma lan. Ba pare lii sax moom du lii du jom.
Mais loolu
Du jom. Gis nga Sénégal bu ma sañoon man ku fi am sa doom da nga koy teg def ko muy jàng. Bu génnee nga toppatoo sa doom ba mu dem ba am ay diplôme, dem ba nekk ci ay bureau, nekk ci yeneen, mais doo ko dugal ci ay miis, doo ko yóbbu kii seen petit gàlle yooyu, fecc yooyu doo ko ci yóbbu.
Mais nag
Man de sama doom ñaanuma Yàlla mu dem ci yooyu.
Mais seen petit gàlle, seen petit gàlle xaw ma nag miis, mais seen petit gàlle mu ngi produire ay xale yoo xam ne jamono jile ñu ngi yéeg ci kaw te seen jàng ñu koy toppatoo.
Wax dëgg Yàlla. Ñim produire yëpp ñoo fi indi coow li.
Non, ñooñu yàgguñu fa nag.
Déedéet waaye sawaay.
Non, ñooñu dañ faa Non, dafa flash rek jàll.
Yow jay naa yàgg na fa wala yàgg?
Ba léegi nii sénégalais li ñuy wax yëpp jay naa flash la fa def génn.
Wa waa place mais xaara xaara, mais ñoom ñoo ko dugal ci way yi.
Keneen ki Mais moom ba mu fa ba mu fa génnee lañ pare ci moom.
Ñoo ko won sénégalais yi. Mais ñoom ñoo ko def star.
Non, ñoom attends, tuuti lañ ci laal.
Ñoo ko def star. Ba pare non, mais tuuti boobu ñu ci laal nag moo tax muy lépp. Tuuti boobu tey moo indi problème bi, ñoo ko def star.
Mais lu tax xoolu leen ci ñi ñu defar, ku ci mel ni mbëggee génn na single mu ngi yéeg ci kaw, dara gi dégguñu ko ci coow, ay Moustapha, ñeneen ñu ngi ñëw ci kanam ñoo xam ne Ngone Ndour mu ngi leen di defar te seen jàng ak seen lépp dañ leen di toppatoo, tëj leen ci kër.
Waaw. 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 Dama ni man daal xoola, du ma mës a contre, du ma mës a nangu ay way. Xam nga way, kaay ma wax la dara.
Waaw.
Est-ce que xam nga sportu Sénégal ak lu ëmb way aar?
Waaw.
Est-ce que xam nga mbër yee ci gën?
Lu tax?
Xoola manga léegi loo ko gisee ay sabadoor lay sol, nekkoon na roi des arènes.
Waaw.
Am na wala amut?
Waaw.
Kii nan la tuddati? Père Mor Fadam, yal na Yàlla seral ay yaxam, mujj gi kurus nga ko gis mu yor ko. Ñoom sël mbër yi ñuy xas ñoom sël ñoo fiy màgget yor kurus, mais mbalax maan bu yor kurus màgget bàyyi mbalax kan la?
Alaaji Njuga Jeng daan na woye te laata muy kii.
Bu ma wax ñooñu fekkee woo leen. Ñu ñii fi nekk nii, ñii fi nekk nii, jamonoy kan lañ? Jamonoy manga bàyyi nekkatul roi, Tyson bàyyi nekkatul roi, Bombardier nekk fi roi, Eumeu Sène nekk fi roi, Modou Lo nekk fi roi, Balla Gaye nekk fi roi, ñi des fi di mbalax rek. Mais ñoom xanaa ñoom du xam nga ba pare yenn mbalax maan yu màggat yi fi nekk dafa am aaya bu ñu war a jàng te jànguñu ko. Xam nga mooy ban?
Mooy ban?
Toll ci def ko paase ko ba ko.
Ah, am na koy waxal de.
Xoola man 70 ans ngay mbalax, buñ la jiiñee ne yaa laal xale dama koy gëm. Buñ la jiiñee caga ma nangu ko. 70 ans ngay mbalax di fecc, buñ la jiiñee njaaloo yow la.
Ok.
Bërki démb gis dama fiy gis artiste bu mag mu génn naan damay hommage diw, damay hommage diw. Est-ce que loolu mooy hommage? Ba pare journaliste bi koy interroger ragal ko, daf ko ragal. Parce que dafa ne ko diiri 50 at yaa ngi musique. Xam nga bu doon journaliste bi naa fequl danaan ko kañ ngay bàyyi. Am na ku ca yor tamaja, ku yor tamaja. Boo génnee woon facture kott tamaam, Sénégal bi yëpp dinañ cotiser te duñ ko fay.
Waaw.
Li ci des ngir Yàlla ak yonent bi, dem leen ca jàkka ja, dem leen ca jàkka ja ngeen yeggalee ko fa. Bu ko defee jéggalu Yàlla jéggal leen. Man mbër yi lii moo tax ma naw leen. Une deux ñu bàyyi làmb ut seen sabadoor. Mais mbalax maan yi du ñu masa ba foo leen fekk ñu ngi kosu rek, kosu kosu kosu, xeesal, rocc seeni tuñ. Ba pare mbalax maan boo ci gis ma ngeeg doomu biiral. Loolu rafet na.
Ah, loolu moom rafetul moom.
Non, dama ne mbalax lislaam nanguwu ko. Mais dama ne booy mbalax ba màgget nga bàyyi xale yi ñu mbalax. Tey jii ñu demee ni Wally Seck, Sidi Diop, ñooñu ay xale lañ sax mun nañu am tolérance. Mais paa yi fi nekk di mbalax laa wax.
Yow foofu moom am na koy waxal directement, du jar.
Ah, paa yi mbalax daal laa wax, may wax ngay génne kaset.
Daa Ah, léegi mu leer de.
Waroon yooyu noonu. Dama ni di génne kaset ak yooyu ngir Yàlla ak yonent bi. Ña nga doon mbalaxal ñëpp a ngi ci biir suuf.
Ndeysaan. Yàlla
Boo tëggee soirée sax sa moroomi sët yeey ñëw. Booy tëggal say moroom ba mu yàgg ngay tëggal say doom. Dem ba mu yàgg ngay tëggal say sët. Ngay dem ba mu yàgg di tëggal say sët sëtaat loo war a def.
Mu ngi noonu sacré jumbo jimboor yi moo
Bàyyi. May ñu jàmm waay.
Voilà,
lu mu neex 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 neex, bu xasee màgget sayee yow tamit.
Est-ce que doy na waar, mu ngi noonu. Sacré Jimbori. Donc nag ñu ngi gërëmaat bu baax a baax internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp jamono jile. Yéen a ngi ci seen émission Topp Ka, ñu ciy ànd ak suñuy sponsor officiel yi nga xam ne ñu ngi ñuy gunge, Aïssatou Penda Diop nekkee Golf en face cité Alioune Sow ci croisement Béthio, wala Serigne Abdoul Ahad Mbacké Kéemaan nekk fii ci Nord Foire, ci quartier Apexi 2. Boo ñëwee ba foofu di nga ko mën a jot boo ko woowee ci 77 086 27 29. Moom itam muy def lu am solo ci wàllu ñaan.
Yàgg naa koo dégg.
Waaw, borom Kéemaan.
Waaw.
Danaa la fa yóbbu.
Ah.
Nga toog ci kanamam.
Waaw.
Waaw, mu defal la nga gis.
Deful defal lool nag sëñ Abdoulaat.
Waaw.
Sëñ Abdoulaat.
Borom Kéemaan.
Borom Kéemaan, non, boo nee sëñ Abdoul Ahad rek. Ci Kéemaan nga dugg na.
Jeex na. Jeex na, ñàkk caaxaan.
Waaw.
Ko koy ñàkk caaxaan moo mën ci wàllu kàttan, kàttanu góor da cee mën lool.
Noonu la de, ku taxawaalu ba Ablaye Ndiaye nangootu la jóg.
Waaw.
Jàllal ca moom mu dimbali la.
Bu ñëwee mu dimbali
Am na ñoo xam ne nii fu ñu toll nii seeni loxo rek lañ ciy teg, mënatuñ dara.
Moo mën it ci wàllu mystique. Am na gàllaaj, am na ndombaam goo xam ne takk dabe la ko tuddee, maanaam même boo tardé woon ba say morom romb la, boo takkee ndomb loolu di nga dabaat ñëpp ba romb leen. Ci kàttanu Yàlla.
War na Koo takkal ñenn ñi sama classe gi.
Waaw, non, faaw ñu dem ci sëñ bi. Mu def nga gis, mu defal la teraanga, ndax teraanga moom mën na ko.
Yóbbu ñu.
Waaw, bu ñu génnee rek danaa la jàppal bés ñu dem ba këram, nga toog, ma toog, mu toog. Jamono ji mu ngi Tuuba, waaye dimanche dana dellusiwaat ndeysaan Ndakaaru.
Incha Allah, sëñ Abdoulaat.
Waaw.
Kon naa la gane.
Incha Allah.
Waaw.
Boo ko fekkee Tuuba mu teral la, boo ko fekkee fii ci Nord Foire mu teral la.
Ah.
Serigne Abdou Lahad Mbacké Kéemaan. Donc ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, moom suñu sëriñ boobule ak soxna Aïssatou Penda Diop, ñoom ñëpp ci ji suñuy sponsor. Donc suñu deuxième point bi ñuy jàll, ginnaaw bu ñu jógee ci wàllu Miss Sénégal bi ak li ci xew, ñu ngi koy ñaanal quand même doom jooju mu jur, Yàlla sàmm ko, aar ko, aar ko moom mi yaay ji. Waaye itam lépp loo xam ne ñàkkul na ko fële, Yàlla na ko suñu borom wuutal ci doom jooju nga xam ne peut-être Moo gën alal.
Doom jooju moo gën alal. Doom jee gën alal. Jàppal ci sa doom jooju.
Ko Jimbori waxee.
Moom mooy coupe biñ la gagné.
Mu ngi noonu.
Jàppal ci doom.
Mu ngi noonu, na ci góorgóorlu, def ci lépp lu ci war. Su ko defee suñu borom mën naa dogal avenir am, doom jooju mën ko koo gàddul. Donc Yàlla na nekk doom juy liggéeyal l'islam, nekk ci njub, incha Allah. Donc
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.